Ministre bi wax na fi léegi lu doy kiibaan. Rapport boobu mi ngi nekk le 25 octobre 1915. Antoine moomu wax na ca lu bari ci yéem Serigne Touba. Dama lay dëggalal rek. Nee na booy wax ak moom doo ko mën a yey, ndax loo wax mu teg ci dara. École bi ngeen di romb ci Ngaabu, tubaab yi ñoo ne woon Sëñ Touba dañ ko fi def, te yaay wut ña cay jàng, te da ngay fay kay jàngale, te yaa koy sàkket mbaa nga tabax ko. Sëñ bi nangu, waaye ku dem doo jàng. Mooy wax nee na ñu ne ko yaa ngi leen di yabal waaye du njàng. Sëñ Touba dema nee na mu ne ko yabal leen ñu jàng laa man, waaye duma leen gàccim njàng. Ne ko ndax yow ku la gawoon ci jàng wolof dana la neex? Na nga ko xool, da nga ko ci gis. Nee na ñu ne nañ ci sàkk pexe, ñu wut benn tubaab bu tudd Fatina Turo, yabal ko Ngaabu mu di fa jàngale. Waaye amu fa lu mat weer, jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ne ko dama bëgg tudd saw tur, ñu tudde ko Ahmadou Bamba Mbakke. Wax na ne mas naa invité Sëriñ Tuubaa Jurbel, da nga ko ca gis. Mu ñëw, ma ne ko, mu ne ko man tey doyewuma la service, danoo baaxoo bu nu amee xarit di ko woo ngan, ma bëgg nga wax ma loo bëgg. Sëñ Tuubaa ne ko defaral ma café, waaye ci sama kanam nga koy tàngale. Nee na fekk baayam donne na ci maamam benn cafetière boo xam ne guerre bi amoon diggante France ak Russie, bañ fa demee ca lañ ko jëlee, moom mu moom ko denc ko. Nee na keroog laa ko mës a génne tàngalal ko ci café. Mu ne ma des na, ma ne ko mu ne ma suukaru su bekk sama borom daf ma ko tere, tel si nga may wutal. Mu yónni booyam ca marché Njaareem, mu wër wër gisu ko. Mu ne ko kon jox ma café guñ suukarut gi ma naan ko. Sëñ Tuubaa naan café guñ suukarut gi ba noppi teg ca leneen, ne ko kopp bii ma naane denc ko te bu ci keneen naanati. Mu def mu baare wax ne dafa mel ne moom dafa xam boppam, ndax ni ñu koy wormaale ni lay wormaale boppam. Moo tax na ngeen xam li ngeen am. Te dafa am lu bon ci nit, mooy complexe. Ñaare ci am, bu Oedipe ak bu Freud. Bii da lay yëgloo sa bopp ba nga defee ne yaa gën ñépp, amul njariñ. Bii xeeb loola sa bopp ba nga defee ne ku jóg gën la. Loolu it bum nu dal.